Talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, gaawo, dibéer. Mbokk yi, tey la àllarba, ñetteelu numéro seen programme bi la di Yoor Yoor, yem ak benn fan di premier ci weer ñu nekk, weeru juin atum 2022. Ñu santati Borom bi subhanahu wa taala gannaaw bam ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a dellusiwaat di àddu, di yëg ni bu baax yéen a ngi teewlu biir réew ak biti réew. Ñu leen ñaanal kenn dul jàmm ak salaam. Notre compagnie Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wéet benn yoon ci jotaay li, waaye laata ma ci dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñu fi nekkoon, ñu wutu leen ci toog yi, waa équipe Petit Déj ak waa Thiama Show, Thiam Babel Demba Thiam, borom Nene Waas, mbokkum yaay Pape Ousmane, di nuyuwaale itam DJ Maxu ak ñoom Cheikh Loum Walfu Lonkaan, waaye nuyu yaayu xale yi di Ajaratu Penda Diallo Gueye Ndioro Basi ko Alaaji Adama, kookee di Serigne Alioune Keita. Tey moom moo dikkan. Waaw, loolu waxoon nga ko sànq de. Waaw, mi ngi yàq sama Serigne Alioune Keita, ñu koy nuyu di ko ziar, di feggoo ki nga xam ne moo di soxna Bintu Fall Njaga Yaram, Babacar Lo Lo Ndaam, bokk ak sama waa ji Louga Lo moom Njàmbur, bàyyu seex yi, borom thème du week-end, conseiller bu mag bi jenn Baye Baara surtout Mbengue ak Aram Sarr. Amaat nañu mbégteeg bànneex daal di feggowaat ak yow. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Thiaba, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur Dadi ci Amérique, Mame Ndoye ci Médina, sa fans yi, sa mbokk yi, am di jàmm yi, di nuyu ñi ñuy seetaan un peu partout dans le monde. Voilà, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakaatu. Gën gi nuyoo moom gën gi fay rek lay xaar. Ñuy nuyuwaale ki nga xam ne moom moo di Ndey Wadd, madame Sakho, mi nga xam ne moo ñu gungoon ni ki démb ak bërki démb, wutu woon fii kookee di Mame Ndiaye, madame Keita. Ñu dellu si waat si kàttanu Borom bi comme ni ñu ko annoncé woon mbokki téléspectateurs yi démb, que ne àllarba bu jot moom lañ ciy àndal, mu di Mass Mboup, Mbuuba Jali, doomu Géejawaay, borom amoo 400 lan 56, borom lis dëkk bi.
Borom li ci dëkk bi.
Dëggantaan yaay borom lis dëkk bi ah.
Non, borom du ma borom dëkk bi, mais borom li ci dëkk bi.
Ah, yow man sañ naa la wax borom dëkk bi.
Waaw.
Yow boo ne borom Walfadjri sax may ma naan may mer.
Waaw, mais dëkk bi mën naa doon borom di.
Ci naka?
Gëm-gëm sa bopp rek. Ki jiite réew mi fi mu toog war naa fa mën a toog. Caba.
Mais toog fa, ça veut pas dire que yaa moom dëkk bi.
Waaw, xam nga dañ naan borom njiitu réew mi.
Waaw.
Waaw, ba léegi moomul réew mi.
Ki jiite réew mi la ñu wax. Waaw, léegi yow loo si wax?
Dëkk bi moom bu ñu koy wax nag, borom dëkk bi moom Yàlla la. Moom dëkk bi moom lépp.
Waaw kay, kon baax.
Mais man borom li ci dëkk bi laa.
Ah.
Waaw.
Borom li ci dëkk bi jaar si Walfadjri.
Waaw.
Émission Émission bi.
bi jaar ci Walfadjri. Waaw, borom yor yor.
Eh, wax ko rek xam ba ñu plainte la. Waaw, Mbuub, na nga def?
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, soxna Thiaba Naati ah.
Waaw.
Di nuyu Dadi ma ci États-Unis ah.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Maman Ndoye.
Ñu ngi lay
Di nuyu waa Médina yëpp. Di nuyu professeur Bara mi ma jàkkaar lool. Mais di nuyu aussi Sénégal gi yëpp. Rawatina kilifa diine yi nga xamante ne ñoo téye réew mi ci ay ñaan ba mu taxaw. Ku nekk jal ba nga jiite, ñu ngi lay ñaan lu baax nga yàgg fi loolu te wér. Mais di bàyyi xel ceux qui sont malades, Thiaba. Jamono ji feebar yi bëri na loolu. Ñu ne ci hôpital tëdd, nekk ci kër yi feebar, ñaan suñu borom ba fëgg seen bopp aussi. Ak ndeysaan ñi nga xamante ne aussi caabi da leen fiti ginnaaw.
Dëgg la.
Ñu nekk ci kaso yi. Ndax réew mi fi ñu toll kaso jombul kenn. Tooñ dugg, tooñul dugg.
Déedéet.
Ñu ñaanal ñooñu aussi Yàlla teggi leen natt boobu. Di nuyu bu baax a baax suma xarit Bassirou Ka. Moom promoteur immobilier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Di nuyu aussi Chérif Ibrahima Aïdara, ah, depuis la France, ah. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Sénégal gi yëpp. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sénégal la, suñu gaal la, suñu réew la, wat gaal ak yégoo, entente d'abord rek, puis tirons la pirogue ensemble. Waaw, gis-gis mën naa wuute, waaye yéene na daal di baax na rafet. Dikkat nañu ko ci kàttanu Borom bi. Maas mu am lu yëkkatoo niki altine doon ko waxtaanee. Lii lëmbe réew mi bari na lool. Boo laalee lii ba ci àddu yëg ne bu ba ngay yaakaar ne yow lii fa la yem, mu am leneen loo xam ne mooy gën a pire. Yaakaar naa ne yaa ngi si réseaux sociaux, yaa ngi koy topp bu baax. Sëñ Bara, thème bi dikkaat nañ ci, ñu bàyyi nga yëkkati débat bi rek, bu ko defee Maas mën see dikk.
Waaw, actualité lay doon rek. Parce que nekkoon nañ fi di wax ci insécurité lu bëree bëri. Yàlla nattuñu dabenu mbir moo xam ne mii mu rëy la, muy li xewoon te Xaasim Ba Def ko ci Pikine.
Xaasim Ba, waaw. Farkine Gay.
Loolu doyul. Li xew Tiwaawoon ci insécurité lay dugg rek. Ndax bu fekkee ne yow da nga war a, comme ni ma ko waxoon keroog spécial bi rek. Est-ce que am nañu benn commission bu yor mbirum sécurité, di xool extincteurs yi ndax ñi ngi dox suba soo xëyee, xool ndax robinet yi am na ndox, xool ba xam nit ñi ni nu soloo noonu la, xool ñi fay dugg ñan la, kii set si malade kan la, ki war a nàmpal kan la, ndax kii nàmpal si ak ki jur ak kii ñëw di yurndu si di dañ kumpa si doom ji jigéen la wala góor la wala dund naa ak dundul. Ndax am na ñoo xam ne bu doom jubee xew sax bu ñu sañoon mu dee, ndax waajalul dara dara dara.
Doom ja dellu na mu ne alhamdulilah, pare wu ma woon dara.
Bàyyi ngay wax kan moo Yaay wala papa?
Waaw. Ngénte li la ñuy bañ.
Yaay wala papa?
Dañuy bañ ngénte li laa la wax.
Waaw, yaay ji wala papa ji laa bëgg.
Non, pas ndey ak baay.
Ah, ok.
Mais dafa am ñu bokk ci alentour bi.
Comme ndeyale yeeg yooyu wala?
Voilà, doo xam ba xam xërëm la. Ndax 11 moom équipe bu football la. Doo xam lan mooy motiver nit ñi. Loolu ci insécurité lay dugg. Mais démb am koo xam ne dafa dem ba ci plage bi yor motoom. Ñëw ci plage.
Waaw.
Xanaa booy sànni néew, surtout liir. Boo demul mbëbës comme ni ñu koy defee nu ñaaw noonu, nga dem ci armeel yu la neex. Boo neexalee gardien bi sax mu ubbil la. Nga leewu dugal dem sa yoon.
Mais am nañu Et puis dafa war am sax ñu ni ko lislaam bëggee, bu dee jullit la, ñu defee ko noonu.
Mais plage.
Bu dee itam beneen kii la itam ñu defee ko noonu.
Nga ñëw ci plage wàqi ba mu xóot, ndekete xale yaa ngi lay xool, nga suul, taal sa moto dem. Xale yi sulli, ñoom itam mënoon na nekk bomb seen kaw, waaye comme ay sarax lañ fay set si, léeg-léeg nit suul fa lu ne. Ñu sulli muy liir. Ñu woo sapeur mu ñëw, ñu woo police mu ñëw. Donc ñu xam ne lii c'est un fait grave.
Jaarul yoon.
Doo xam nag lu ko motiver. Donc motivation yi mat na 50. Doo xam.
Maas mi ngi noonu, thème baa ngi noonu, ba sëñ Baara campé na débat bi. Si li nga xam ne mooy li def waxulu ay di jàmbat, ñi ngi wax lee pareeguñu leneen dikkaat, mooy ka jël motoom yor, mooy borom ñaari ruu bi di yor, kenn xamul na xale ba mu fa denc, ndax daf fekkoon laata mu koy indi sa plage ba fekk na muy ji borom bi subhanahu wa taala ba noppi. Wala itam ba mu ñëwee ba sa foofee lay soog a ñàkk bakkanam, mais en tout cas gas na, wàq na, suul ko. Ci après ba mu demee nag si la ko xale yi sulli, gis ne nit la, ndiiraan gi nag foo sànni mbatt mu tag.
Soxna Caba, dama koy yàgg faral di wax naan la Sénégal ci luy baax la amul ruxu bu sedd.
Mën na la ci loolu bax na ba ngeer bañ tegaat beneen ci.
Xoolal Sénégal. Santé coow laa nga fa, éducation coow la nga fa, mais li gën a garaaw mooy problème sécuritaire. Dafa am ci ñetti aspects yu ñu koy tënk. Parce que loo gis dafa am ay facteurs favorisants, maanaam ay causes. Dafa am cause lii meurtre yi ak rey yi, recrudescence violence yi. Dafa am cause bi njëkk mooy cause sociale, am aspect sécuritaire, mais am na cause boo xamante ne cause sanitaire la.
Mooy
Yu yëpp dafa bokk ci loo xamante ne mooy sabab lii. Caba, yaa ngi wax ki ñu fekk ci plage Cambérène ñu rey ko suul ko. Démb rek am na ku ñu rey, am na ku ñu rey Tivaouane Pël.
Ah, mooy diggante Tivaouane Peulh ak Kër Massar ki ñu doon baaba xaw ma.
Waaw, ki ñu rey Tivaouane Pël démb. Caba, xam nga luy saafara mbir mi?
Si affaire bor ah.
Gis nga ci affaire yu ñàkk fayda.
Waaw, 12 000 xaw ma.
Lii nag tey état da ci war a jël responsabilité, kilifa diine yi jóg wax ci. Caba, tant que réew mi defuñu ko rey ñu rey la, coow du fi jeex. Caba, da ngay gis souvent nit koo xamante ne ci lu ñàkk fayda, ay problème 50 000, ay may ma café, jox ma la café, nga jël paaka jam nit. Maanaam sénégalais bu njëkk ba bu ñu musaan gis néew néew sax, mais dañuy maanaam dañuy ragal. Léegi da ngay gis xale yu ndaw tiim néew, maanaam dee tiitalatul nit ñi, nit ñi faaleetuñu dee, faaleetuñu Yàlla, faaleetuñu yenn gëm-gëm Ak ñama ko sañ a wax.
Ëpp naa wax. Ëpp naa wax.
Caba, naka la nit jëlee paaka wala jaasi jàkkaarloog moromu nitam daal di ko koy dabb ci xol?
Bu paree rëccu la mu def.
Waaw, yaa ngi koy wax souvent nga sel soulever ko, parce que sunu maam Cheikh Al Maktoum waxoon na réew mi nañ ko sang.
Balaa muy sang boppam.
Balaa muy sangee boppam deret. Te réew mi jamono ji mi ngi sangee boppam deret.
Si lañ toll.
Caba, beneen cause bu njëkk.
Léegi la moo tax moment balaa nga dem si cause bu njëkk, la tax moment ba mu koy wax ba mu si addu, sëñ Baar, li tax moom demu woon maas li tax demuñu woon si moom laaj ko ana naka la ñu ko war a sangee?
Waaw, xam nga loolu.
Waaye itam bu dee defuñu ko tam dem na, mais wàcc na fi njaboot.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sy mi ngi fi, Moussa Sy moom Moussa Sy daal.
xam nga
Waaw, léegi li tax mu ñu ko dem seet ko, xëñ na moom ñàkkul am na kàddu yoo xam ne woon sa ko waxtaane ak waajuram bu góor, xëñ na am na lu mu ko dénk. Waaw.
Jikko yu rafet la wax.
Waaw, si naka, mais ba tey rek mu gën a leer.
Jikko yu rafet rek, bu ñëpp seen jikko rafetee kay histoire doom.
Ah, mais luy problème bi mooy, xam nga dañuy wax ne moom jënd lu am noo xam ne dafa jóge xaw ban fan, ban dëkk, ban réew. Danaan dugg parente aw si parenteer wala si ay buntu, mais léegi dafay percer mur. Kuy percer mur kay am nga doole. Loolee lu mu doon?
Xam nga loolu yëpp day firndeel ne rek seytaane rax nañu.
Ah, baax na.
Maanaam coowal jinne yeeg, maanaam mauvais esprit yeeg. Parce que nit ñi aussi, Caba, aspect boobu duñ ko bàyyi mu jàll. Parce que il faut ñu xool nit ñi lan moo leen amate, parce que conscience nit ñi léegi, Caba, mais violence bi ci am, li ñuy incarné ci jeunesse bi. Mais loolu war nañu xool état psychologique nit ñi, ndax nit ñi la, ndax c'est naturel.
Ndax nit ñi dañoo wopp fay dox wala.
Cause bu njëkk bi may wax sànq mooy, Caba, cause sociale bi. Caba, gis nga pression sociale bi am ci société bi. Tax na ndaw ñu bëri tey jii mënatuñoo xat xat seeni kër, ndax yow sa da ngay sa yaay da lay tiim naan la waa yow, ah, sa morom yi dañoo dog bu mu gàcce yi, Yow de da nga ñàkk jom, mënoon ngaa def nangam, sama wujji moo ma defal nangam. Xale boobu yeewu waale loolu tey jii danaan man li may ngat-ngat yi di manee baru di indi 1500 doyul sama yaay, kon naa jël jaasi bi xool ku may dogaale ma am ci moom 50 millions indi ko sama wéjur. Maanaam pression sociale boobu. Beneen bi mooy.
Waaw, léegi pression sociale ba war naa mën tax yow Googu sa xel di dem si loolu.
Du lay. Du lay.
Ngay tim nit di ko faat noonu.
Du lay.
Nga ne yaa ngi ànd ak sa sago.
Xam nga tax du lay, mais dafa bokk ci li ñuy wax injustice sociale. Maanaam dina dem ba tey jii da ngay gis caba ñu jël alalu réew mi di ko saax-saaxee, du dugal ci n'importe quoi. Yaa ngi dégg, di la ay nit yu tekkiwul dara romb laa ki alal gu dul jeex, te yow ngay góorgóor daan sa doole te mënoo sax sa yaay feebar nga mën koo faj.
Mais nga bañ leen mais aussi tam loolu tamit Mass, attention.
Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne Waaw.
Foog aussi tamit ñoom tam ñu gëm Yàlla. Te xam ne Yàlla daf boo yoroon tey, bu yoroon ñetti dërëm war ko jox ñetti nit. Kenn ku ne xam waroon na la jox dërëm. Mais du déglu ma rek.
Yàlla séddale na.
Waaw, dee déglu ma rek. Déglu ma rek. Dama ne waaw xaaral rek.
ñoo séddalul lu jaar yoon.
Déedéet, dama ne Yàlla bu yoroon ñetti dërëm war ko séddale ñetti nit, kenn ku ne xam nga mënoon na am dërëm, jàmm na ñooy. Kenn du wax kenn dara, sëñ Bara, non. Mais du ko def. Yàlla laa wax de, day jox kenn ki ñaar dërëm, kes topp mu jox ko dërëm, keneen ki mu ne ko topp leen si ñoom, lu rot nga for. Kenn ku nekk si ñoom ñett mu ngi am lu mu lay jàngal. Nit da ngay boo amulee da ngay gëm Yàlla, nga nangu dogal.
Xam nga yaa ngi naan Yàlla
Ki nga xam ne jox nañ ko dërëm, na moom dafa war a doylu te xam ne am na ku mu tane.
Waaw.
Am na parce que moo tane ki nga xam ne joxuñu ko dara. Ki ñu jox ñaar dërëm boobu, ëllëg dañ ko dénk rek, ëllëg dañ ko mës a nangu ndax xam nu mu ci doxalee. Ku moomul sa alal, sa alal moom la, te Yàlla na Yàlla musal si alal gu ñu moom.
Xam nga yaa ngi Yaa ngi waaraate.
Ndax dégg nga ma? Eh ah, damay waaraat.
Nekk yaa di
Kon maa wax ba daane nga ne damay waaraat.
Di aadi aadilu.
Eh.
Mais li ma lay wax mooy leen caba.
Sëñ Bara war na ma wax loolu.
Caba, xam nga dama loolu.
Sëñ Bara, lii xaar rek. Sëñ Bara, noo déggee wax jo dama waaraate?
Non, da ngay gis ñoo xam ne seen maam musta am.
Caba.
Waaw.
Seen baay musta am.
Waaw.
Seen yaay musta am.
Waaw.
Ñoom amaguñu sax 20 at bëgg a am.
Waaw.
Est-ce que seen ndey liggéey na loolu? Est-ce que seen baay liggéey na ko? Est-ce que yare nañ leen ko? Finalement iñaan mooy dugg. Bu la oto bu rafet rombee.
Mais est-ce que man war naa gis Waaw.
Yow nga ne da nga kaa war a am te xamoo ndeyam lu mu def. Xamoo baayam lu mu def.
Ah.
Xamoo moom lu mu def, xamoo ay nijaayam ak mbokkam lu ñu koy dimbalee. Nga ne tey ma am ko, tey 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 daal di jël jaasi.
Day mel ne jabar juy sëy rek, jabar juy sëy rek, lu mu am rek nga jàpp ne jëkkër moo ko.
Alors du noonu de.
Te fekk amaana xëñ na moom mu ngi bëgg lu sagal jëkkëram mu def ko.
Xam nga fi
Wala bokk ay nijaayam wala ay mbokkam ñu ngi koy may. Sekk dafa bari façon.
Waaw.
Def naa kii rek jot na mën na kii.
Sénégal da ngay tekki ñu ne góor jigéen la.
Ah waaw, ndeysaan.
Franc-maçon la, franc-maçon la.
Ndeysaan, dëkkal la foo dëkkul.
Man mosuma gis ku jàpp benn waay ne kii franc-maçon la.
Waa léegi dama bëgg a comme Léegi léegi xaasim Xaasim bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom moo def jëf ñaaw Fatou Kiné moom rek parce que seede yu rafet nag moo moom moo jub jëmale si moom.
Doo ko mës a gis. Sos rek créé.
Ok.
Si ay dëkkandoo yi xaar rek, te pourtant da nga gis ne bu amee xale boo xam ne doonoo dëng si koñ bi sax, yaayam danaa ko doo xool si xaasim, te bari na ñu ko si doon wax, mais xamuñu woon xaasim si la la nekkoon.
Waaw, xam nga Xam nga.
Ñu jéggal ma. Pour bañ a teg nit bët daal ne am na lii dama war a am loolu.
Foo ñaani jabar ñu may la.
Xam nga dafa am loo xamante ne caba foog ñu waxtaanee ko.
Mooy?
Da nga yëkkati ponk bu am solo sànq ba tudd Yàlla.
Waaw.
Caba, bu ñu fontoo Yàlla.
Ah, kan moo ko sañ a font?
Xam nga nit ñi dañuy fontoo Yàlla benn instant.
Ay Maar Gueye taali.
Yàlla li mu wax yëpp teguwuñ ci, la mu digle yëpp defuñu ko. Bu ñu toogee naan Yàlla, Yàlla.
Yàlla Yàlla bay.
Yàlla waxul ku rey nit ñu rey la wala ñu ëpp yërmande Yàlla.
Fekkee tayoo ko.
Ah, ku rey nit tey ko la wax.
Fekkee yaa ko Fekkee yaa ko tey.
Is yaa ngi dégg? Mais ki fekk soxna si ci li bërëbu liggéeyukaayam li xew Pikine, xaas yi moom ngay wax, jam ko 37 coups de couteau, kooku tey na ko wala teyu ko?
Ah, kenn xamul, Yàlla rek moo xam, parce que kenn xamul lu ko dugg moment yi mu ko def, Yaa wax lii.
Dara dugg ko. Dara dugg ko.
Am fit weesu loolu.
Nañu bàyyi utul aussi di utal prétexte nit ñi.
Non, yàpp amul ay prétexte.
Dégg naa mu naan sama da doon jabaram moo doon ngénteeg wala nangam, yooyu ay caaxaan la.
Waaw. Ba tey du raison.
Caba, tant que réew mii Yàlla bi ñuy wax Yàlla, Yàlla bay sab tool.
Parce que ba ñuy def reconstitution des faits, dégg nga ko mu ne tey ko.
Yàlla daf ñu wax ne Yàlla daf ñu wax ne ku rey di tey ko nañ ko rey. Caba, yaakaaru famille toog daan indil dépense yaayam, daan nekk soutien de famille, di góorgóorlu, nga fekk ko rey ko, dañ laa war a rey. Léegi kooku place boobu mu nekkoon, kan moo fay toog ëllëg pour mën a dimbali waajuram?
Man kay li may bañ rek mooy ñuy wax ñu parce que dama ragal man loolu ñuy wax noonu peine de mort bi.
Ah?
Du ma ne ànduma si, mais dama ragal ñu def ko pare yaakaar ne mooy solution yi fi di gën di yokk. Nañu njëkk a ñaanal réew mi.
Léegi man Bàyyi leen ñaan.
Nañ leen ñaanal. Ah, yow ñaan di gàllaaju jullit.
Bàyyi leen ñaan.
Ñaan di gàllaaju jullit.
Déedéet.
Eh, yow
wuy ma, soo ba léegi ñu ngi ñaan, ñu ngi wasifa.
Gàllaaju jullit la.
Ñu ngi Ñu ngi durus te rey yaa ngi gën a bëri.
Mooy suñu gàllaaj. Mooy suñu gàllaaj.
Problème bi mooy Yàlla ci boppam dafa wàccuk ñun. Yàlla ba mu wàcceek ñun mooy daf ñu tegal li nga xamante ne mooy constitution jullit, muy maa faratnaa fil kitaabi min shay'in min shay'in. Alxuraan googu ci bopp ci Yàlla, même suñu bokk chrétien yi dañu d'accordul ci loolu.
Ah, kenn d'accord.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag bu ñu tookee topp tubaab yi, parce que ñun lu ñu voté ci réew mi dañuy xool li France bëgg ñu du ko def.
Ah.
Droit de l'homme yi duñu bëgg a rey.
Ah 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 ah.
Sonal ñu it.
Ah.
Naan ñu Non, ki ngeen rey aussi dafa am, ki rey dafa am ay droit.
Kenn ku nekk si
dafa am ay àq. Waaye ki dee du lom.
Ñoom ñaar ñëpp.
Dama lay laaj, ki dee du lom?
Ñoom ñëpp om lañu.
Ah, ki ñu jam paaka ba mu tëdd hôpital du lom? Il faut pas ñu sonal nit ñi.
Mais dama bëgg bañ.
Il faut que Sénégal ñu moom ñu jéem a xool réew mi li koy doxal, ñu jéem ko dugal ci constitution bii.
Mais bu dee njuumte dafay am.
États-Unis ngi nii dañu appliquer peine de mort.
Et pourtant fa la ëppee.
Ah.
Fa la ëppee.
Mais dañuy appliquer peine de mort.
Mais rey gi fa la ëppee.
Mais am na ay rey, mais d'accord. Xam nga tey Sénégal ñemewul dee de.
Bu yàggul
Ca bu fekkoon diw dafa rey nit, ñu teg ko ci penc mii, arena bi, ñëpp ñëpp kii ko, ah, ñu rey ko. Bu ëllëgee képp ko yëkkati paaka jëm ci nit di nga xalaat bu baax. Mais ñun dañoo xool li ñu bëgg ak li tubaab bi bëgg, ñu di ko def.
Léegi boo gisee ay xarit yu ànd, nga jékki-jékki rek lu ndaw lu ñàkk fayda boole leen, ay amee na mali, te pourtant kooku bu daa nekk ci ay jafe-jafe wala bu amee problème wala bu amee ku koy attaque, ko songu nii, moom mooy ki koy jëlal def ki mooy ki koy défendre.
Mooy comme li xew li xew jàmb gën.
Waaw, léegi jékki Ay waka ak Wakaam ak lépp ak jàmm gën ak feneen ak feneen Moo xew fépp.
Li xew jàmm gën ñaar ñu doon ànd. Waaw.
Léegi loolu lan la?
Waaw, mais xam
Bu ñu paree soog a wax ne waaw, man lan laa def nii.
Non, xam nga Caba.
La moo dugg nit ñi. Duñ ko lijjanti.
Caba, manque d'éducation bi.
Man, je pense pas.
Délinquance juvénile bi.
Non, je pense pas.
Armes yi nga xamante ne dañ koo tàmm di utiliser, képp koo xuloo léegi, xam nga lu may wax? Xaar ma ma ñëw.
Tëkku moo baaxul.
Non Caba, da ngay xuloo xale bu ndaw, mu ne la xaar ma ma ñëw, ma fekk la fa. Billaahi, bu la fekk da lay rey.
Man de li ma jàpp, man li ma am sëñ Baara Maas, li ma jàpp mooy comme moment yi ñu toog di wax ni comme dara bu ñu amee nii, ñu def si ndànk pour ki nga xam dafa mer mu ànd ak dal. Bu la fekkee nga taxaw nga toog, bu la fekkee nga toog nga tëdd, parce que alxuraan moo ko wax, ki la gën a ëpp doole mooy ki nga xam ne saa yu meree mu mën a contrôler boppam. Parce que moment yi nga, parce que dañoo toll foo xam dafa jaxasoo. Seytaane mi ngi toog di xaar benn prox ndoll mu dugg ci, defal lii, defal lii, di la xam, di la mel ne ku lay xabtal.
Léegi toog
Bu ko defee yow nga def loo xam ne yow après da nga koy rëccu, rëccu fekk jëf wees le temps.
Xam nga loolu yonent bi bekk digle.
Waaw.
Maanaam boo meree, boo taxawoon na nga toog.
Ah. Wa xadis la, waaw.
Boo toogoon na nga tëdd. Demal nga jàpp ji. Waaye xam nga bi ci gën mooy Daw.
Contrôle bi. Mais est-ce que nit ñi dawati nañ?
Jaba, jaba.
Donc bu rëcc ci ngóor la bokk.
Ci nguuru la bokk.
Mais pourquoi ñu bañ
Temps yi sama entraînement yëpp yaakaar nañu pour xeex la, waaye pour daw la.
Yow mi.
Caba, mais xam nga caba, nit danaa la maa, non, nit danaa la maa, billaay caba, wala nit danaa la dama lay rey, boo fa bu la fekk da lay rey. Caba, état bi daf ci am part de responsabilité bu rëy.
Ci naka?
Caba, da ngay xool tey jii force de l'ordre yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ndax aussi Sénégal dañu leen reconnaître tey jii xereñte. Mais pourquoi caba, gendarmerie bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci armée duñ leen déployer dans la banlieue? Bu manifestation amee caba, da ngay gis ñu génn camion ndox mi, mais jeunes yi bëri, takk der yi bëri, ñëpp taxaw. Mu nga xam ne Sénégal kat am nañu ay takk der ndeke.
Ah waaw.
Mais pour lan loolu duñ koy utiliser ci banlieue bi? Pour lan loolu Almadi gi guddi da ngay gis oto bi wër. Ay ñaari oto.
Da nga yaakaar ñoom la ñuy surveiller, ñoom ñi fa dëkk.
ñuy Wër. Waaye léegi Almadi dafa gën Géejawaay.
Non, bul waxal loolu.
Non, xam nga li may wax aussi dafa am ay preuve.
Bul yokk xar mi, Bul yokk xar mi karaw.
Ay preuve.
Waaw.
Non caba, amul benn dëkk bu gën yeneen dëkk yi.
Waaw. Non, est-ce que léegi yow noo jàppee gën?
Est-ce que comprendre nga?
Gën rek yooyu.
Dama bëgg wax ne tey jii ñoom gëdd bi ñu jox ñenn quartier résidentiel yi Dakar, nañ ko jox banlieue yi.
Attention, mais da nga jàpp ne kon ñoom ñii nga xam ne ñoo fa dëkk.
Demal police Na caba, da ngay woo police, ma wax lu leer.
Waaw, xaaral, woo police de, dama ne.
Da ngay woo Damay ma ne la da ngay woo police, police ne la amuñu carburant.
Wala am na, mais dama ne am na si yenn secteurs yi, mais dama ne comme li nga ne Almadies la ndax fa gën yeneen quartier yi. Pour man du loolu, nekkul ne ñoom ñi fa dëkk ñoom la ñuy xool de.
La ñuy xool.
Ah, parce que dafa bari ay boîte ak ay yooyu.
Ah,
dem beeg dikk bi da nga gis ba fajar dafay
Grand Yoff bëriwul ay boîte. Fan moo gën a bëri?
Moo yow Almadies nga wax boîte bu njëkk ba ville la woon. Mais léegi Almadies
Grand Yoff bi kan moo ko gën a bëri ay boîte ak ay yu kenn xamul?
Loolu kii la, bokkul.
Léegi ah, Almadies yow yaa ngi dëggal ne Almadies moo gën a Grand Yoff.
Eh, bu ma dugal de.
Mais Caba.
Ah.
Kii dox guddi.
Waaw.
Dem boîte.
Waaw.
Wala mu mandi.
Insécurité beeg yooyu.
Wala muy doxaan.
Waaw.
Wala muy taxawaalu ba 4 heures du matin.
Waaw.
Kooku dawul coow. Lu ne mën na koo dal. Mais kii Xaasim mii ci bureau bi muy liggéeyee.
Waaw.
Ci la reye ndaw si.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ci biir kër gi la ñuy reye seen mbokk.
Ak borom moto bi, fan la reyee xale bi ndaw bi?
Fan la ko tibbee?
Fan la ko tibbee? Ab liir bébé. Ka kan mooy yaayam?
Fan la ko sàccee?
Ay Yàlla suñu
Dañ koo fay pour liir du fi juddoo.
Waaw.
Da ngay sëy si ci kër gi waaye doo fi amee doom.
Ndax sacrifice Léegi ndax sacrifice la wala moom mooy ki tooñ doomu jàmbur?
far doom am. Nga monté.
Après bëggul yi fi xew, mu ne soxna si damay jël doom ji.
Léegi nag Ana yaayi doom ja?
Yàlla rek a xam. Kay loolu loo jar lijjanti.
Ñaata jigéen lañ fi séquestré fii ba sànq suba bi ci ngoon?
Doy na waar.
Ana yaay ja? Xëy na rey na yaay ja ba pare jël doom ja doon ko jéem a toppatoo pour Rawale.
Rawale.
Doom ji réer na ko, rëcc na ko. Fu fi dul plage mënoo koo gas.
Moo tax tama du ko ëpp buum.
Plage rek nga mën a gas fu wét. Fii mbedd yi nii foofu bëgg a gas ñu yuuxu la.
Déedéet, foofu wéetul de.
Waaw, mais plage.
Parce que dafa ne yàmbulang am mën na am na ku lay séen te yow gisuloo ko.
Waaw, mais
déjà xale yi gis nañu ko, moom mu ngi yaakaar ne kenn gisu ko, mais mu ngi yaakaar ne Waaw, attends, dafa ne mu ngi yaakaar ne xale yi gis ñu ko.
bu dee crime la laa wax de.
Et pourtant gis nañ ko parce que dafa ne yàmbulang, amul buntu, amul palanteer.
Waaw, mais bu dee day simuler ne sarax la.
Similé sarax bébé nit.
Bu fekkee dafa crime, bu dee dafa rey.
Waaw.
Bëgg koo denc boo xam ne dana sëlëm nit ñi. Ah, te foofu dañ fay suul ay sacrifice. Ñaata ndaw yi ñu fekk fa benn dàll wun bind turu diw.
Ay Yàlla.
Mu féeyee Ndar.
Ay waay.
Ba agsi accosté fii.
Ay waay.
Nga tekki xool gis ci turu nit. Donc bu fekkee ne moom da doon crime, bu doon ca la ma wax ca ne yaay. Ana yaay jënu nëbboon enlevé ko. Mën naa am rek yaay ja dee na peut-être. Léegi nag bu jëlee liir bi moom bëgg koo def doom, gis na nu fi ko sàcc xale temps yële Thiès. Mais bu defee doom liir bi doom te far doom ji dee. Mu sant ko benn booy ne ko booy débarrassé wu, débarrassé ma. Ñaar rek ñoo yem jikko.
Ah, ndax dañ ko fay.
Benn problème la ñu am mooy comment se débarrasser du corps. Mooy góor gu njaaloo ba pare.
Am lu ci xew.
Ak ku rey nit ba pare. Comment se débarrasser du corps même bu ca dara xewul.
Ah d'accord.
Kenn ki ku njëkk ki ma njëkk a wax.
Waaw.
Comment se débarrasser de la femme là? Ah, da ngay dem léegi waaw kii jëlal taxi kay pour débarrasser wu. Keneen ki aussi mooy ki rey nit. Comment se débarrasser du corps? Dafa am benn waay bu ñëw ne xaritam damaa rey nit. Mu ne ko jox ma pexe pour ma tàggoog moom. Xarit bi ne ko jox ma 500 000 ma tàggale la ak moom. Mu ne ko mën nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am. Waa ji ñëw indi néew bi ba ci buntu bitig bi fëgg këng këng këng, jaay ma ker bi naat. Waa ji ne ko man tëj naa, du ma ubbi heure bi.
Ker bi naat.
Mu ne ko sama xol mooy damaa cardiaque, dimbali ma ngir Yàlla. Fëgg fëgg fëgg, mu ne ko deel foofu. Waa ji tëral fa néew ba ndànk dem yoonam.
Maa rëgee taali.
Waa ji ubbi fajar rek yem ci néew bi, ay waay rey naa nit. Moo ma waxoon naa ko ubbil ma bañ. Waa koñ bi daw ñëw fëgg na ma wax na ma dafa am cardiaque, dafa cardiaque. Ñu jël néew ba dem sànni. Booy booy débarrassé naa la ak moom.
Ah, daf koy fay, daf koy faj loolu carbonate.
Waa ah bay baax na ci moom, il fallait que mu lay lu tax mu fëgg pour mën faa bàyyi néew bi dem.
Dégg nga loolu.
Pour s'en débarrasser. Xale bi itam.
Waaw.
Booy débarrassel ma corps bi. Mën na tax mu dem gas.
Ndax dañ ko fay xaalis, ndax xaalis moo tax mu nangu li ni mel.
Mën naa am moom la, mën naa am sëram la, mën naa am ku jëkkëram nekk bitim réew.
Ay Yàlla.
Lii dab ko.
Waaw.
Mu woo cousin wala mu woo ki ko ëmbal ne ko nag fexe naa, tëju naa, lëlu naa, damaa corona, damaa feebar ba kenn gisul ëmb bi.
Lu too xam yàggul.
Juddu na. Léegi nag na génn kër gi.
Macha Allah.
Tallu ma manuma. Donc loolu yëpp danañ ci jëm laa débarrasser.
Waaw, léegi dina xam ndax Léegi dina xam ndax moom moo ëpp bopp xale bi wala xale bee ko ëpp bopp, ndax fi ne nii tam mu ëpp ko buum.
Feeñagul de.
Dina mës a feeñ nag ba kenn foor.
Caba.
Waaw, yow loo jàngate yëfi?
Gis nga Caba.
Ndax ku waa jooju moo defal bopp moo moom xale bi sànni ko wala bëgg déplacé aussi moom wala dañ ko yónni.
Ñu ngi naan liir la mais dëgër na. Dëgër na, ñu ngi wax ay 5 ans ak yooyu.
Waaw, mais tey xale la.
Xam nga kooku am 5 ans.
5 ans la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi wax loolu mais du liir.
C'est que maintenant li dootu xam ban information ki doon la bonne information.
Ma wax la benn affaire.
Oui.
Caba, mënuñoo toog Sénégal saa yu élection jubee ñuy sàcc ay xale di rey ay xale. Je te dis de dossiers yi nga xamante ne leer nañu ay sacrifice la. Dossiers yëpp du mujj fenn. Te léegi ñan ñooy sacrifier xale yi? Xam nga bu ñu nekkee fii nag il faut ñu aussi di waxante dëgg. Mënuñu en temps d'élection. Rufisque am na kuñ ci jàpp barki démb. Muy sàcc xale.
Kan la? Jigéen la wala góor?
Góor. Géej waaye gële am na ku ñu jàpp muy sàcc xale. Góor la. Mais sàcc yooyu ñuy sàcc xale jamono ji ki ñu jàppoon aussi.
Gis naa keneen tam koo xam ne jigéen la ñu wax ne moom doon jàpp xale bi ñu def topp ko ndiiraan.
Absolument.
Ba oto gendarme bi ñëw ndax daf ko bëggoon rabale pour sauver xale bu jigéen moo tax.
Mën na nekk.
Mais laata vidéo boobu am na beneen vidéo boo xam ne ma ko gisee la même personne. Ñu wax ne xale bi dafa mel ni ku am ay feebaru xel ndax ko ay mbokkam jël ci.
Xam nga Kooku May wax Li ma la wax nii boo ma déglu ay preuve leer laa lay indi.
mu def ay mèches def per nii. Kooku xam nga kon sax ko sàccul xale. Jaawale la ñuy def. Waaw, bismillah.
Gis nga xale bi ñu doon dagg, bi ñu doon rendi.
Uy maa ngi taali.
Ki ñu doon rendi gis nga ko, dañ ko doon rendi. Keneen ki nga xamante ne dañ doon bëgg dagg loxo bi. Nga gis daggit bi ci loxo bi nii mënul, image yooyu mënul jàll télé. Lu ñuy doyee loxob xale, lu ñuy doyee bopp liir. Waaye ñii mais ñii ban façon nit lañu?
Waaw, lu xew?
Ak lan moo xew ci réew mi ba tax? Mais loolu nii Sénégal yëpp xam nañ ne temps élection jub si ngay dégg ay sacrifice. Dossier yooyu nag keroog Pape Ndiaye mi ngi koy leeral ci émission li ci dëkk bi.
Ndiaye borom balance,
dossier yooyu nga xamante ne sacrifice la. Dossier yooyu yëpp amul enquête bu ci wax bu leer.
Léegi nag man li ma bëgg mooy
Comprendre nga léegi nag problème bi, xam nga luy saafara mbir mi?
Waaw.
Caba, gis nga réew mi yii mosu fee am. D'accord, danañ jël ne Mauvais esprit, ay rabaka, ay jinne ñoo fi dugg ak ay nangam ñoo fi dugg.
Ah, dañoo dëkk ak ñoom nag.
Waaw. Waaye loi xamul rab, xamul jinne.
Loolooy problème bi nag.
Xamul nooxóor.
Da ko war a xam nag.
Comprendre nga?
Da ko si war a boole.
Problème bi mooy étape bi njëkk ci solution yi mooy ñu yar gune yi. Sa doom day judd léegi nga jëndal ko pistolet, mu toppoo ci kër gi, pan pan tatatatat, wala nga jëndal ko épée, mu naan D'Artagnan aromis.
Porte chebatus wala.
Comprendre nga? Waaw, maanaam loolu ñu jàngal xale yi. Yaa xale bi, yaa ngi koy jàngal criminalité, yaa ngi koy jàngal mu juddu mën a rey, yaa ngi koy jàngal xeex, yaa ngi koy jàngale paaka du dara.
Mais am na benn moment boo xam ne Waaw.
Beneen bi mooy fii ngay dox, tabaski baa ngi jub si. Nga gis ku gàddu kees ayo paaka, jaasi ñaata paaka 1000 francs, jaasi nangam.
Daan doole rek. Daan doole rek.
Mais ban réew la ñu nekk? Loolu est-ce que daan doole la?
Daan doole Ah, marchand ambulant.
Ñaar ñu jote, kenn ki rocc paaka ci jaaykat bi, jëm kenn ki.
Marchand ambulant la.
Comprendre Léegi nag loolu, il faut des mesures dissuasives.
Day ambulant, day dem.
Réew boo ci nekkee, surtout réewum yoon, dafa am loo xamante ne bu ëppee, état dafa jël ay responsabilités am, kilifa diine yi jël seen responsabilité.
Lu ëpp tuuru.
Du leen lu dul ku rey ñu rey la.
D'accord, léegi ma ñëwaat foofu.
Est-ce que comprendre nga? Moo xam dañ lay piqûre nga ne seen dat.
Ay yow.
Parce que am na yoo xamante ne bu njëkk ba chaise électrique la ñuy teg, nga toog ci mu maas la ba nga dee. Dépassé nañ ko. Léegi dañ lay tëral hôpital, piqûre la, nga ne seen dem.
C'est que nit ñi dañuy am na ñoo xam dañuy dox nga yaakaar dañoo wér, fekk seen lépp dikkul.
Léegi nag Caba. Caba.
Da ngay manqué wiis.
Fa laa doon jëm paam gu tax.
Waaw.
Da nga aspect boobu nga jël. Mooy ma benn góor li ma waxoon, nee na xale yi kenn xamul ndax meewu nag lañ leen di nàmpale.
Lait artificiel bi démb rek day daan ko wax.
Kenn xamul ndax meewu gaynde la, kenn xamul meewu segg la.
Ay yow.
Parce que facilité bi ñu am ci violence, ci rey nit, ci jam nit, ci ren di xati di genre rey yooyu mosoo koo gis. Bu njëkk ba da nga daan dégg rek xeex nañu, jam na ko wala nangam. Léegi da ngay dégg une personne qui a été égorgée.
Ay yow, maa gi taali.
Tàqale bopp ak baat.
We.
Caba, waa ji may nettal lu garaaw ci ki ñu agressé woon fële, mu jékki-jékki nee na butit butit.
Eh, bàyyi maas nag, maas wax day rafet nag itam, bàyyi ngay def.
Waaw, léegi wuy ma.
Dafa rëy.
Xam nga yaa ngi ne wax jee rafet. Léegi wax ji rafetul, jëf jee ñaaw. Jëf ji bu ñaawee nag, il faut des sanctions à la hauteur.
Am na yoo xam ne c'est interdit nga di ko wane sax à la télé.
Dañoo bàyyi li Yàlla wax, moo tax coono gi yëpp dal ñu.
Waaw, léegi ma ñëwaat ci leen.
Buñ doon ku sàcc, ñu ne tipp sa loxo, demal Màkka.
D'accord.
Màkka dañuy ubbi cantine yi dem julli ji.
Dem naa bëgg demaat.
Dañuy def lu, mais amul kenn kuy sàcc, kenn sañ faa rey nit, kenn sañu ko. Kon ça veut dire que tey jii ñun dañoo toog ñun Sénégal ne ñun daal bëgguñ lu baax. Li ñu bëgg mooy lépp loo xamante ne daal tubaab bi ak Nations Unies imposé nañu ko, muy mbirum góor jigéen, mooy mbirum LGBT, mooy ay droit de l'homme ak ay yéen, ñu jël yooyu yëpp dugal suñu constitution. Léegi ñun ñooy ñan?
Léegi wuy ma, léegi dama xam nga li may ragal.
Léegi nag xam nga li problème bi.
Waaw.
Mooy askan wi ñooy fajal seen bopp.
Barki Bàyyi ngay bàyyi yow loolu.
Barki démb fële. Dama lay Preuve laa lay wax, preuve.
tere naa la ko ba sonn.
Grand Yoff dañu jàpp benn waa joo xamante ne dafa jam xale yi paaka ci doq.
Wuy, waaw, léegi.
Booy dañ ko dóori brique, takk ko, di ko def comme yoo xamante ne da ngay sax rus.
Waaw, mais loolu bu ko encouragé.
Pikine fii ci Icotaf bi, dañu jàpp benn waa doon agressé, ay brique lañ ko dóor.
Metti na moom, mais Mais jarta encouragé.
Mën na koy rey kaña. Léegi nag ñooñu ñuy rey nag, bu ñu reyee, xam nga lu ñuy def? Gendarmerie day jóg taxaw, ñu jàpp booy yooyu dugal ci kaso bi.
Waaw, parce que amuñu droit Parce que amuñu droit fajal seen bopp.
Pour lan? Léegi ah, kan moo leen di fajal?
Parce que réew buy def loolu tamit, réew boobu Réew bu jaxasoo lay doon.
Kan moo leen di fajal? Léegi kat Caba, ku la fekk sa kër.
Waa léegi xaar ma wax la leen man. Déedéet, non, faut pas donner exemple si man Déedéet bu
Waaw, man ku ma fekk sama kër. Man léegi ku ma fekk sama kër, Caba, maa nga fekk benn sëriñ wala benn kii wala Jacques Préra. Fekk Non, damay laaj exemple laay.
Ah! Jacques ñëw fi, kan moo fi ne? Jacques wala Serigne Aliou?
Waaw, Serigne Aliou Keita.
Ah, bañal.
Mais déglu ma, nga fekk ko këram, jël jaasi.
Eh yow, bàyyi li ngay def.
Utal si, utal yaayam wala rakam.
Waaw.
Balaa ngaa ñëw ma rey la.
Ah, est-ce que di nga si génn?
Moo xam ñu tëj ma sama giir dund.
Non, est-ce que di nga si génn bu ëlbatu ko yow mu mun jëlaa faat nag?
Mais ma xam Àjjana laa jëm.
te fekk amaana jublu si woon loolu.
Parce que boobaa sama waajur laa doon défendre.
Yaa wax lii. Àjjana.
Sama njaboot laa doon défendre.
Àjjana nga
Caba, nit day danaan sàcc bu njëkk, ñu ne woo jàppaleen sàcc. Mais sàcc bi dugg ci kër léegi day gàddu ngànnaay.
Wuub sàcc.
Gàddu paaka 37 wala mu gàddu pistolet.
Moom koy metti na moom.
Ah, wax naa la ko keroog, da ngaa waxul rek, mais yaa ngi ut arme.
Kan?
Yow.
Eh yow, ma maas man xamet barki yonent bi ki xametu ma ko.
Comprendre nga. Si Parce que koo gis jamono jii mi ngi naan ah, naka laay def ba mucc ci lii.
Maas yow man.
Yaa ngi dégg?
Maas ragal du jëm guy.
Jigéen boo gis ay saag yi ay pompe nga ca.
Waa léegi yow nga ne.
Paaka, ñenn ñi ngi yor paaka.
Waaw, man bara àdduna nag.
Mais loolu mooy la.
Wuy ma yow, sama kii bi kiiwul.
Sa oto bi am na pompe.
Waa man ban réew laa nekk? Xam nga li ñuy waxati lii yëpp si ñàkk maandu la bokk. Ah, man bu doon yor naa te may taxaw fii ne yor naa ko ndax ragal du jëm guy, mais dama ne.
Mais nooy def, Caba?
Mais yoruma.
Sa oto sax dañ la fay fekk na la.
Mais yoruma ko, waaye ba tey am nag Yàlla borom subhanahu wa taala.
Ut ko de. Ak lii maase noonu.
Barke yonent bi aw ma si dara.
Ut ko de.
Utuma. Ah kay, da ngay wax loolu waaye naan yor nga ko, da ngaa waxul.
Mais Caba, nit ñi dañuy sonn.
Waa léegi.
Léegi le peuple se fait justice lui-même, ce qui est dangereux.
Waa léegi xaaral ma wax la balaa ñu jeex, émission baa ngi jeex.
Vraiment.
Mass nekkoo lis dëkk bi de, def nga émission bu nice keroog. Waaw, jeex na, félicitation.
Merci.
Léegi dama ne.
Jërëjëf.
Comme li nga ne élection saa yu jublu rek, te yow du yow rek yaa koy bari na si ay say morom yoo xam ne dañuy wax ne élection buy jot rek, waaw, yu mel ni da nga koy dégg te daaw ko dégg. Mais ba képp ku si nekk ngay def lu baax c'est parce que liggéey boo dem rek am na ñu si def lu baax, am na ñu si def safaan ba. Léegi nag bu ko Samba booy bi nga xam ne sëñ Bara loolu moo ko taxoon jóg, dañ ñaan xaaral ma bàyyi ba waa élection di waay jot, bu ko defee su ma defee ñu jiñ ko ña nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, alors que ñoom seen yoon nekkuñu si, laalew ñu si, taqew ñu si, loolu tam baaxul.
Ci lañ taq.
Eh, loo si xam?
Moo ci tax.
Ban preuve nga si am?
Xam nga, wuy ma.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Ñaata ji yoon nañ jàpp politicien muy seeg dof?
Ah.
Ñaata yoon, déglu ma rek.
Jàpp nañ
Ci lu leer. Ñaata yoon nañu ñaata yoon en période électorale ngay non caba lu mu ne fàng kenn du ko jeex.
Ah, man de gisuma.
période électorale ngay dégg ñuy kidnappé nit.
Da nga koy dégg rek.
Ngay dégg ay Bopp nangam.
Mais day tombé, moom laa lay wax.
Lu tax doo daaw ko dégg période màggal?
Moom laa lay wax. Waa, déglu ma, mën na ne ankay mu déglu ma rek.
Xam nga foo koy dégg?
Waa, déglu ma.
Maanaam bu élection jub see.
Ah, déglu ma, période màggal fi ñu def nañ fi émission yu bari yoo xam ne dañuy bàyyi ba ay genre événement religieux am, nga xam ne mbooloo bu takku ñooy ñëw.
Xale wi réer la
déglu rek, ñu profité si dem sàcc doomu jàmbur. Loolu gis nañ ko ba tàyyi. Waa, Déglu ma, man du ma ne ñoom defuñu de, mën na xaw ma de, Yàlla rek moo xam, parce que man tam kenn du ma bàkkaarloo.
Sacrifice la.
Mais dama ne ñi am na ñoo xam ne ëffa nga loolu nga ànd si ak man, am na ñoo xam ne dañuy bàyyi, dañ ñaan comme lu am bu jub bu ñu jubloo élection, ñu ne kon ñoom politiciens yi ñoo ko def, kon nañu bàyyi ba man xeetu ñaawteef bii ma bëgg def, naa bàyyi ba moment élection jot ma soog ko def. Bu ko defee ñu jiiñ ko ñu jiiñ ko politiciens yi.
Sénégal élection yee bari.
Législative, présidentielle ak locale yi.
Doo àgg ci élection. Mais gis nga.
Ah, doy na waar.
Boo bëggee doxal charia, OFNAC ñi mu jàpp ci sàcc, épinglé leen, mu ànd ak enquête yu wóor. Boo demee ci bureau yi, doo am ku la signal sa papier, ñoom ñëpp ay kuuñ.
Ñoom ñëppay.
Tout. Ah, ñi OFNAC jàpp ñëpp ne sàcc lañu, ñoom ñëpp la ñuy dagg seen loxo. Ku rey ñu rey. Amérique mi koy def, am na ñu nekk ci kaso yi depuis 30 ans, kenn rayeegu leen, te danoo rey.
Dégg nga.
Mais enquête bi day wóor.
Waaw kay.
Bu dee tubaab yi nga xam ne seen enquête duñ bàyyi benn détail.
Ñun nag fii nag kat mooy
ADN Masamba Mademba amul ger.
Baax na.
Ay justice bu dëgër a fa am.
Réew mu jaxasoo.
Sax taxul ñu appliquer ko, parce que fii nga xam ne saway ku ne xam na injustice bi fi am. Ku ne xam na bras long bi fi ne. Jupe courte yi. Ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk daayira, ñoo bokk xadara, mbokk taalibe la. Yooyu nga xam ne moo tax dara du fi légal. Boo fi bëggee appliquer yenn yi, da ngay rey nit ñi ba nu jeex.
Oh Marguerite.
Te da ngay sosal nag.
Waaw.
Sosal. Créel. Gis nit neexu la rek nga wékk ko saak, takkal ko lam, dóor mool ne góor jigéen la. nit ñi ñëw doggali.
Bàkkaar gënu ko Yaay.
Dafa am yoo xam ne yi di ko wax sax ñàkk xam la rek quoi. ñàkk am xam-xam rek la.
Doy na waar. D'accord, mu yem ak waxtu bi jeex.
Ba lundi ak jàmm.
Waxtu bi jeex na.
Xam nga Caba.
Lundi xam naa mardi sax, parce que lundi Pentecôte. Waaw.
Lundi.
Pentecôte.
Caba, waaw.
Sargal suñu mbokk chrétien yëpp.
Il paraît que fête la, waaw. Ñu ngi Xam nga
Waaw, ba mardi incha Allah.
Ah, kon damay dem Louga kon.
Caba.
Da ngay dem Louga si weekend bi.
Waaw.
Caba, xam nga fi may fi may daaneel rek.
Yimpaañ ak mère Fatou.
Tàggu naa la Caba.
Waaw.
Fi may daaneel rek mooy
Dama am dëj foofu.
Da nga am dëj.
Waaw, Biram Congaan frère Ousmane Congaan bi.
Waaw, ñu la koy jàll. Kan?
Nee na xam na la, sa xarit la.
Ousmane Congaan men. Ousmane Congaan men.
Waaw.
Waaw, frère am moo gaañ.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm te Déedéet kay.
Petit frère am ñoo jàkkaarloo kër. Mu ne ma wax nuyul ma Caba.
Oh.
Caba.
Massa.
Xam nga fi may daaneel rek mooy Souvent souvent nit bu waxee da ngay xam ne amul xam-xam.
àddina. Pour jeexal foofu,
Réew mi boo toogee, ah, bëgg ma ne kuy protéger góor jigéen yi, bëgg ma ne kuy protéger ñi rey nit. Xam nga dafa nànk, li ma dafa leer.
Wuy ma.
Boo nekkee ci réew.
Waaw, émission bi jeex na, dañ koy
Non, boo nekkee ci réew, maanaam lii xew-xew nga taxaw bëgg ma ne kuy défendre góor jigéen wala kuy défendre rey nit ki.
Eh, mais déedéet, fii amul
Dama jàpp ne tey jii, dama jàpp ne affaire bi du question de xam-xam ak nangam. Lii Yàlla wax nañ ko jël. Mos nañu tubaab bi ba sonn.
Waa Non, ay fi Yàlla kan, ay Yàlla kan moo ko mës a génne.
nañ mos Yàlla. Lu leer laa la wax, dama ne mos nañu tubaab bi doxul, nañ mos Yàlla.
Astafurlah, Yàlla moom toujours mi ngi ànd ak ñun.
Waaw Déedéet, xam nga man nañ mos Yàlla, nañu jël tuuti li Yàlla wax ñu jëfe ko ñu xool.
Les faits sont sacrés, kenn ku ne ak commentaire ba nga cay amal, waaye nañ jiital borom bi subhanahu wa taala.
Ma ne Ma ne jiital borom bi.
Ah. Fal bët tey fal nopp.
Jiital borom bi mooy def la mu wax. Te Yàlla ñu est-ce que ñun ñoo ëpp yërmande Yàlla?
Mais nañ ñaan ba pare.
Ëpp ñu yërmande Yàlla ca ba.
Nañ jiital ñaan ba pare. Mas jot na.
Ah, toogal fi naan nañ ñaan rek.
Ah, du ñaan.
Toogal fi di wàcce kaamil Toogal sa kër di wàcce kaamil, jàngi xasaayit, boo génn ut dépasse doo ko am.
Ñaan du galaay jullit. Istifaar yi waaw, tabarka mas tàggoo.
Mais nag ku rey ñu rey la.
Mas ba ba àllarba ak jàmm salaam.
Maa ngi lay maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Ah, vraiment di remercier aussi géej waay gi ma jóge.
Jeex na, Jërëjëf.
Yaay ju baax ak baay.